Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Ginnaaw Sweet Game bu mu jot a séq ak Bass Thioung, Reguin Thiès ji mu def ak Wally Ballago Seck, la reine di Jolof Band, Viviane Chidid ma nga ca Europe léegi nag. Ginnaaw ba mu mokkalee Sénégal ba mu mokk lu wax def fi lu doy waar loo xam ne jamono ji la mooy carton, moom la ñuy waxtaane ci réseau social bi, moom la ñuy defee ay challenge fii nga xam ne moom moo di ci TikTok ba ci WhatsApp bi. Foo tourné Viviane Chidid la ñuy waxtaane. Moo xam Sweet Game la, moo xam Reguin Thiès bu Wally Ballago Seck la. Moom it di Viviane, jamono ji la nag mu ngay gën a yéegal ab niveau. Jamono ji may àddoo ngeen di teewlu, mu nga biir Europe, artiste yu mag ya fa nekk, yenn label yu mag ya fa nekk, ñu ngi koy xëccoo di signé ak moom ay contrat yoo xam ne ngir def ak moom ay duo. Ginnaaw duo yu saf sàpp yi mu jot a def fii ci Sénégal, moom it di Viviane, léegi nag artistes yi nekkee Europe ñu ngi koy signé la ay contrat yu bare bare. Laata koor gi di ak si jamono jile, Viviane Chidid la reine di Jolof Band ma ngay signé ay contrat yoo xam ne bu koor gi jàllee rek da ngeen ko dégg, di ngeen ko dégg ci yeneen i projet yoo xam ne projet yi gën a rëy la, projet yoo xam ne dana gën a yéegal ab niveau. Keneen ki nga xam ne yéegal na ab niveau moo di Youssou Madjiguène Ndour, le roi di mbalax. Moom it di Youssou Madjiguène Ndour génn na clip bi nga xam ne moom la tuddee Grand Bal. Moom it di Youssou Madjiguène Ndour, ginnaaw bi nga xamee ne nag waajal na Grand Bal bi mu war a jëm ci atum 2022 gi ñu nekk, defaral na ko ab clip boo xam ne clip bi dana bokk ci communication ba. Ma nga ca def benn beat boo xam ne beat bu spécial la, style bi nga xam ne moom la Youssou Ndour jël ci style boobu la muy style bu doy waar. Youssou Madjiguène Ndour mu ngay gën a yéegal niveau, beneen style de musique la génne, indi beneen xeetu bi ba noppi itam indi beneen xeetu texte ba noppi indi beneen xeetu texte. Moom mi di Youssou Madjiguène Ndour yéegal na niveau bi ci clip boobu le. Clip boobu mu ngi ko tuddee Grand Bal, Afrique à son grand bal. Mu ngi fas yéene waajal li nga xam ne moo di Bercy bi mu war a amal ci atum 2022 gi ñu nekk, ci la ko fas yéene amal moom Youssou Madjiguène Ndour. Dieyla, artiste bu mag bi nga xam ne dañu ko daal di piégé ci caméra cachée, moom mi di Mahfouz, ñëpp ko xam fii ci Sénégal, moo daal di piégé ki nga xam ne moo di Dieyla, di artiste bu mag fii ci Sénégal, borom jaayu leen. Dañ ko daal di woo ci benn caméra cachée boo xam ne dañ ko booleeg ab tubaab boo xam ne daf ko doon proposé ay contrat yoo xam ne da ko war a signé ak moom, génn ak moom biir Europe, def ak moom liggéey bu rëy rëy. Waaye la mu ko ca tegal moo neexul a dégg. Moom mi di Dieyla, waa ji dani ko: man képp ku may liggéey damay def ak yow promotion canapé, maanaam dañuy siim suñu mare ngàññi ba noppi ma soog laa mën a jox li nga xam ne moom nga bëgg ci man. Moom mi di Dieyla ne ko bëgg lu waa ji wax mu tegal ko ca déedéet, tegal na ko ca 30 millions, contrat bi 50 millions la. Dieyla ne ko déedéet, ci 70 millions, tegal ko ca benn villa, ne ko boo nangul lii lépp mën naa la koo defal ay voyage yu la neex, fu la neex nga génn ci àdduna bi, fu la neex ma yóbbu la fa, visa bi ma lay defal kenn du ko am, da ngay dugg fu la neex di def lu la neex, alal ju bari ma daal di la koy jébbal, waaye nag lenn li moom doo ko mën a bañ, muy promotion canapé bi nga xam ne dafay am ci képp koo xam ne jot ngaa liggéey ak man. Waaye Dieyla moom daf koo lànk kandaare ba tëdd ca naajo, maanaam ngir sàmm ab ngoram, ngir sàmm itam li nga xam ne moom la ko Sénégalais bëggee. Moom mi di Dieyla, loolee mu ngi firndeel la nit la koo xam ne nit ku am valeur la, bëgg xaalis mbaa bëgg a dem bëgg siiw du ko tax a dugg ci loo xam ne ay yuqu njuur la koy jural ëllëg. Ñi nar a am jafe-jafe dëggantaan mooy égyptiens yi. Joueurs égyptiens yi démb bi ñu ñëw fii ci Sénégal, ca aéroport ba lañ leen tàmbalee di leen yuuxu ak di leen di daggali saaga ndey, di leen tifaar, di leen di tegal. Ñoom ñi nga xam ne ñoo di bande Mo Salah bi, ñoom ñëpp bi ñuy ñëw fii ci Sénégal démb dañ leen doon yuuxoo ci aéroport ba, ba dañ leen mujjee escorté, dugal leen ci seenub oto, yóbbu leen ba ci hôtel bi nga xam ne mooy Radisson Blu bi nekk ci corniche bi. Yenn ci presse bi ni bi nga xam ne moo nekkee foofu la ci Égypte ñi ngi ñaaw hôtel bi nga xam ne ci la ñu fas yéene dalal seeni joueur, muy hôtel boo xam ne dafa sore loolu ak stade bi, daanaka ay kilomètres yu bari la ñuy daw ngir delluwaat ci stade bi. Te Sénégal hôtel bi ñu ko dalal mu ngi ci buntu stade bi, dañuy dox rek daal di àgg dugg ci stade bi def li ñu war a def. Loolee ñu ngi koy naqarlu. DJ Boubs suma li muy naqarlu mooy la ñu def ci Égypte. Nee na man égyptiens yi li ma naqari ci ñoom mooy ba ñu ñëwee ci seen biir stade dañu doon yuuxoo ko saaga, waaye nag loolu naqariw ma. Li ma gën a metti te metti ma moom moo di ne bi ñuy jàng suñu hymne national di ko way ci kaw dañ doon yuuxoo, xanaa boog sax bu ñuy saaga mu ne wala ñu yuux mën nañu yuuxu suñuy joueur, waaye hymne national moom dafa sacré, dañ ko waroon a déglu te teewlu ko. Loolee mooy li man DJ Boubs nag damay maye ay billet, damaa bëgg ñi may may samay billet bu ñu duggee ba ci stade bu ñu toog bu nañu taxaw ba match bi jeex tàkk, maanaam ni ko égyptiens yi defee nañ ko defee noonee. Saa bu ñu téyee seeni bal ñoom égyptiens yi nañ leen yuuxoo, ndax yuuxoo yooyu ñu doon yuuxoo suñuy joueur moo waral Saliou Ciss bal bi dalaat ci kawam ba daal di dugg ci biir camp yi, ndax manque de concentration yuuxoo yi ñu leen doon yuuxoo ak pression bi ñu teg ci seen kaw. Nañu fayu ba sàmb di ca demb. Moom it di DJ Boubs nee na dóor fayu la ñu wax, lépp lu ñu def nañ ko fayuwaat. Damay maye ay ticket yoo xam ne ñi ma koy saa bu ñu demee ba fi nga xam ne moom moo di foofee bu ñu ko seddal mukk, na tàng ba ni tàng jër. Plateau bi nga xam ne moo di Lady Tigre démb tàngoon na jër ci diggante Wulli ak ki nga xam ne moo di Liiru Jaan, xeex dëggantaan lañ doon def ci plateau ba fi nga xam ne moo di plateau 2STV ca fi nga xam ne moo di Lady Tigre. Ñoom ñaari mbër yi le dañ doon waxante ba mu yàgg ñu daal di songoo ñoom ñaar. Liiru Jaan fekk mbër Wulli fa.
Fa mu nekk ñu songoo di dóorante, xaw tuut ñu yàq plateau ba. Niki noonu ci la Bécaye Mbaye jël kàddoom daal di dal ci seen kaw, wax leen wax joo xam ne metti na ko ba ci kanamu Yàlla. Nee na maa ngi jéggaloo yéen ñi nga xam ne yéene suñuy téléspectateur, ndax ñun bi ñuy invité fii dañoo jàppoon ne ay nit la ñu invité, waaye ñi ñu invité nekkuñu ay nit, jegewuñ ko. Ci noonee ci la daal di laaj ab tuus wala ab bàkk, ñu tegal ko ko ngir ñu dellu siwaat ci li nga xam ne moom moo di ci plateau bi, ngir ne lii dafa ñaaw, ñu mën koo régler ci suuf. Li ñu munta régler ci suuf ma nga ca groupe bu topp kaa bi. Benn waay boo xam ne soxnaam dafa daal di am doom, waa jooju la ginnaaw bi soxna si amee doom mu koy ngénte, mu daal di jël turu doom bu jigéen ba daal di koy tuddee ab gelam. Gel ba nag bi ñu ko tuddee ba noppi dafa daal di jël ay teraanga ñëw di defanteeg ki nga xam ne moo di jabaru waa ji, defanteeg moom ba mu saf-sàpp. Jabaru waa ji ci boppam moom mooy wax, nee na man li ma gis xaw ma ko, sama waa ji dafa jël sama turu doom tuddee ko koo xam ne ab gelam la, te nee na daf koo fas yéene takk. Bi ma ko waxee li ni dal ci kawam, doo ko fi defe muy am, doo ko fi defe may dund, doo ko fi defee may dee. Waa ji na ko maata maa jur sama doom te man maa ko moom, maa koy tuddee ku ma neex. Loolee moo li waral mu jël tur wi daal di koy jox gelam boobale, te da koo fas yéene takk indi ko ci kër gi. Man nag loolee laa dul nangu, ndaxte man fulla ak fayda la ñu ma xamee. Bis boobee sax sama yaay dafa ñëwoon ngir naroon maa génn kër gi, ne ma kaañu dem, doo toogaat fii. Ay gorom ñoo ci jàpp ne ko nag dalalal sam xel, ñun danañ lijjanti lépp. Suñu doom ji li ko dal nii àndul ak xelam, dafa mel ni dañ koo tënk, dafa mel ne am na fu ñu ko dugal foo xam li muy def àndu ci ak sagom. Loolu la ñu yaakaar nag, waaye nag loolee du dëgg. Man li ma jàpp moom moo di ne kii li muy def moom moo ko tey. Jamono ji ma ëmbee ci la infidèle ak man, jamono jooju da daan génn ba guddi gi sore muy soog a dellusiwaat fii ci biir néeg bi, te saa bu dellusiwaat lu baree bari daaw ma ci lijjanti. Maanaam ci gàttal, infidèle gi mu daan dund ak man, man rek maa ko xam, man ak sama borom. Waaye nag léegi nag jeex na, damaa bëgg a delluwaat ci sama kër yaay, wala sax ma jël turu doom ji daal di koy soppi. Yéen nag laa bëgg ngeen jox ma ci seen xalaat, ana naka laay def ba mën a soppi sama turu doom bi, def ci këyit bi beneen tur boo xam ne dana ma neex, waaye nag tur bi le moom du ma nangu mukk ñu koy woowee sama doom. Ci doonee ki nga xam ne moom la ñu tuddee doom bi daal di koy tontu tontu bu doy waar, moom mi ñi nga xam ne moom la ñu tuddee doom bi ne man mi ñu ko tuddee, bu fekkee man ngay waxal nag na la leer naa ñu ne sa sëy boobu dinaa fa dugg, dinaa ko caxat-caxatee, dinaa nangu sa place, dinaa def loo xam ne sa jëkkër dinaa toog ci wetam sëyal ko ba sàmb di ca dem, ndax moom moo ma defal lu baax, moom moo ma defal teraanga, moom moo ma comme sa yow sëb sëy nag di nga gis ku la ko sëyal ba sëy fu dara nekkul. Te man mii maay ki ko fas yéene def, damaa fas yéene ñëw ne faax ci sa wetu borom kër daal di koy sëyal ba mu tiit, ndax li ma def teraanga du ko weesu. Yow nag gannaaw ba dangaa sàgganee sa borom kër, te sa borom kër nekk na nit koo xam ne dañu koy xëccoo, te fii jamono jile nag bu leen jàpp ne seeni jëkkër yi dañ leen ko jural yéen kottu yéen dong, ki ñu fi daxaan dañuy nangu, te bu ñu ñëwee ngir takku ñu dañuy sëy si. Loolee la ko tontu ba mu saf sàpp, ne ko bu fekkente ni man mii ngay waxal nag na la leer nañu sama tontoo ngi noonee, man ragaluma la, maa ngi lay xaar, bis boo ñëwee di nga ma fi fekk ma ni faax te dinaa sëy si. Ma daw ci ministère de la Santé et de l'Action sociale jëli leen point Covid du jour bi tey jëlee di lundi yem ak 28 mars atum 2022. Ministère de la Santé et de l'Action sociale def nañu 1246 tests, ci ñooñu la ñu am ci huit ñu amee yees mbas mi di Covid 19. Benn cas contact la ñu ci amee, mooy ki jaxasoo ki amee mbas mi far fa jaare am mbas mi. Juróom-ñaari cas communautaire la ñu ci am, mooy ñi ko amee te xamuñu fan la ñu ko jël. Juróomi patient faj nañu leen ba ñu wér, ñu fas yéene doxiwaat seen yite, delluwaat ci seeni biiri kër. Ñaari cas garaaw la ñu amee ci lalu réanimation ya, benn bakkan bu faatu nemmeeku wuñ ko fii ci Sénégal te mbas mi di Covid 19 waral ko. Démb ci dimanche gi yem ak 27 mars atum 2022 bi fu mbas mi tàbbee ak léegi fii ci Sénégal, 85 876 lañ fi déclaré positif. Ci ñooñu le 83 876 ñu faj leen ci ba ñu wér, 1964 ñàkk ci seeni bakkan, 35 nekk sous traitement jamono jile. Ni ma ko baaxoo defe ci samay kàddu, mbas maa ngi wéy di des ci suñu nañu sàlloo mesure barrières yi, takk suñuy masque baax na, raxas suñuy loxo baax na, gel hydroalcoolique baax na, ndox ak saabu baax na, ndox ak eau de javel baax na, moytu raj-rajloo gi baax na, moytu lambar lambar gu amul njariñ gi baax na, sàmmonteeg distanciation sociale gi baax na. Li ci des nag sama yoon nekku ci. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.
Grand marabout tradipraticien Serigne Thierno Babagni borom Ségou, di ku Yàlla may ci wàllu ñaan. Yow mi bëgg a listixaar, maanaam mu leer la say mbir ba mu leer nañ, wax la ban sarax nga war a génne, ku bëgg a tukki wala nga am jafe-jafe kay, yow mi am jafe-jafe ci sa wàllu sëy, maanaam néew kartan, jigéen ju am faru rab wala góor gu am ndaw su rab, gaawal jokkoo grand marabout tradipraticien bii di Serigne Thierno Babagni borom Ségou. Moom rek ma ci doy. Ku ñu liggéey ba mënatul dara wala mu def ko jàngoro ju yàgg ci yaramam, ku yaakaaram di tas lu bari, lu mu dugg du sotti. Ba tey kuy jaay terrain mu taw a jar wala ngay def sa vente en ligne, mën ngaa jokkoo ak moom. Ku ñu jaay doole nangu suufam, ba ci yow mi bëgg bayre, bayre bu am doole lool wala bayre njaay, moom day defar ay jaaro yu am solo, jaaro bayre yu ànd ak kaaraange. Grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, day nekk fii ci Sénégal waaye day nekk fee ci Côte d'Ivoire itam. Dafay nekk Mermoz, Touba Darou Minane, Casamance, Ziguinchor. Yéen ñi féete Sénégal mën ngeen a jokkoo ak moom ci 77 805 08 38. Yéen ñi féete Côte d'Ivoire mën ngeen a jokkoo ak moom ci +225 059 60 28 792. Kon grand marabout tradipraticien baa ngoog, Serigne Thierno Babagni borom Ségou, moom rek ma doy ci lasraar.
Del déglu, del xool Feeling Dakar.
Information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.